Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, ginnaaw itam bu ñu leen jaajëfalee ànd bi ngeen ànd ak itam ci programme yi nga xam ñu ngi ànd ak yéen ci seen rubrique bu am solo bile des ci waxtaan ci wàllum asrar, waaye itam ci wàllum pajum cosaan, ngir rek gingeeku, waaye itam ngir askan gi mën a daal di jariñu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu delluwaat fii ci diwaan HLM Grand Médine. Suñ ko waxee, xel itam day delluwaat ci jëmm ju baax ji la di Thierno Amadou Sow. Ginnaaw si rek dañ koy daal di jox mu nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Thierno Amadou Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, Cheikh Mouhamadul Amin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin as-sadiq al-waadi al amin. Allahuma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahuma allimna kama allamta nabiyaka Adam wa fahimna kama fahamta nabiyak Suleyman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi lay ziyaar bu baax, maa ngi lay fay di nuyu képp ka nga xamante ne nii mu ngi ñuy seetaan.
Alhamdulilah, jërëjëf Thierno Amadou Sow. Mu mel ni tam ñu ngi la fekkewaat ci diwaan gi, muy bërëb bi nga xam ne tabarkàlla fi ngay faral di ci bare bare bari di jëflante askan wi. Thierno Amadou, mu mel ni tey damaa ñëw ci bërëb bi, mu mel ni xam naa ne moom da nga ne Mouhamadou Lamine Mountakha tey li muy def nii lu mu doon, waaye tamit lii dama ko fi yàgg seetlu, muy mbir su ma ko xoolee ci wàllu cosaan la, xaw ma ci wàllu maam la. Lii ci li muy dox, kaas bi mel ni kaaf.
Maanaam dafa nekk la nga xamante ne ni lu ci gën a bëri am na ci liggéey ya nga xamante ne ni moo si dem, comme am na ci wàllu tegtal ya nga xamante ne ni buñ ko liggéeyee ba pare ci lay fanaan. Fanaan gi mu ciy fanaan nag ay fan lay fanaan. Boo xoolee ay bant la, bant ko wër ci kaw, ci suuf, ci digg beeg yëpp bant ko wër. Léegi boo ko liggéeyee ba pare am na façon jaaro ya nga xamante ne ni buñ ko liggéeyee ba pare ci lañ koy def. Maanaam bi ci njëkk am na façon jaaro comme niñ koy waxee, jaaro yi nga xamante ne ni wàllu sunguf lay dox. Jaaro yooyu maanaam boo ko gisee day mel ni xaatim, comme nii lay mel, jaaro bi comme nii lay mel, mais wàllu sunguf lañ ciy dugal. Léegi bu ñu ci dugalee wàllu sunguf dafa am nombre de maanaam ay fan ya nga xam ne da nga koy lim ya nga xamante ne ci biir lay fanaan. Léegi bu fanaanee ci biir, boo ko génnee nag la nga xamante ne li nga doon liggéey ci lay kii. Am na si jaaro yoo xam ne nit moo koy commandé, comme ne la damaa bëgg nangam ak nangam ak nangam, comme nga ne man damaa bëgg fa nga xam ne su ma fa ñëwee, su ma nee deret ñëpp xam ne ñëw naa. Damaa bëgg bayre ba nga xamante ne nii ñëpp danañ xam ne man mi bayre bi am naa ko. Damaa bëgg ubbeeku ba nga xamante ne nii du ump kenn. Damaa bëgg muslaay ba nga xamante ne nii képp ka nga xamante ne ni def na ma dara pour jokku yàq ma du mun ci man dara. Léegi nag yii nii bu la ko nit sante pour liggéey loola ko, mën nga koo liggéey ci wàllu asraar, ci wàllu bind, mën nga koo liggéey ci wàllu sunguf, mais mën nga koo liggéey tamit ci wàllu jaaro. Jaaro yooyu ngay liggéey nag, boo ko liggéey ba ci kanam lu ci ëpp ci biir lay fanaan ay fan yaa nga xamante ne nii boo ko génnee nag, balaa nga koo jox borom daf ci am noo koy liggéeyee, jëndee ko borom. Boo ko joxee borom nag moom lépp la nga xamante ne ni lépp la sàkko commandé ko, maanaam boo ko defee dina ko ci gis incha allah.
Kii daal su may dégg rek mu mel ni dañ naan bu ñu naan xeetu nandal leela suñ koy wax ci biir, ci loolu lay dox. Waaye nag boo ko xoolee nii moom da ngay jàpp ni rek ab rafetal la, léeg nga gis ko ci kër wala ci yenn diwaan ñu teg ko fa. Kon lii am na leneen lu muy dox lu doy waar kon.
Mais lii li ngay gis nii comme wàllu rafetal, am na ñoo xam ne dañ koy defar, defarkat yi ñoo koy defar teg ko ba pare ci ko di ko jaay. Mais bii dafa nekk la nga xam ne defaree wuñ ko comme ni ñuy defaree yeneen yi. Dafa nekk la nga xam ne bant yi ngay gis def ci am bant ya nga xamante ne ay xeetu garab la. Garab yooyu ngay gis nag moom la ñuy ràbbalante takk ko ba mu dëgër këcc liggéeyee ko. Bant yooyu ngay gis fu mu toll nii boo ko gisee nii chaque semaine, lii fi mu toll nii fa nga ko gis chaque semaine dana laal ndox. Amoon na rasul ngay bind ba mu jeex, am na rasul maa unzila ilayhi moom ngay bind ba mu jeex ay nombre, moom nga koy xëpp, moom nga koy def comme saafara, comme nit di xëyee laal ndox saafara, moom ngay xëyee def ci laal ndox def ci biir saafara. Boo ko defee nag moom ak nit lu màgg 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 sa am dafa ci am ña nga xamante ne nii seen mbir pour nga dugg dëgg ci seen mbir, pour nga liggéeyee leen dafa am fa il faut nga jaar ak ñoom foofu. Mu ngi mel ni tey nga yor benn place ba nga xamante ne nii ngay liggéey, yor say marchandise wala ngay nangam, am na ay bagages ya nga xamante ne nii nit mun na koo ñàkk xam, mais bu ñëwee ci yow yaa naan ko bii kayit la, bii nangam la ak fii nangam la ak bii nangam nag, boo ko bëggee dafa am fu ngeen di jaar. Yu si gën a bëri nag liggéey boobu foofu la ñuy jaar ak moom ci kii boobu.
Jërëjëf Thierno Amadou, yaakaar naa leer na ni ma ko jàppee rek, ni ma ko doon jàppee nga xamal ni tam li nga ma xamal ne ma kii moog yeneen yi wute nañu, ndax bii itam mbiru boppam la.
Dafa am tur nag, maanaam dafa am turam. Am na benn façon jat ba nga xamante ne ni moom la ñuy jat fekkee wàllu diggante góor ak jigéen. Am na lu départ ci départ jat di muy ci wàllu për, muy dusu courant, kata courant, bul jomb courant, mu nekk ba nga xam ne ni jatu pël la, dañ koy def ci wàllu diggante ñaar ñu bëggante wala yooyu. Maanaam kiiwu jat bi, maanaam départu jat bi bokk na ci li nga xamante ni ay bant, ay façon xeetu garab yu bëri la ñuy boole, moom la ñuy dàkke, moom la ñuy dàkkantalee kii boobu, moom la ñuy wax dusu courant boobu, moom la ñuy, moom mooy affaire bi. Mais ne wala nga xam ne comme néegu ñax wala décor wala nangam, déedéet, fii du ñuy décor, amul dara loo fiy teg sa bët te newul la nga xamante ne xam-xam moo ko fi teg.
Macha Allah, jërëjëf Thierno Amadou, yaakaar naa loolu am na solo tabarkàlla ci leeral yu am solo yooyu. Waaye Thierno Amadou, ginnaaw bu ñu jógee foofu dañuy ñëw tey, dama bëgg ñu waxtaan ci buntu wàllu Sacrifice. Sacrifice bu ñu koy wax nekk na loo xam ne lu yaatoo yaatu la. Sacrifice am na ñoo xam ni amaana dinañ ko def ngir am lu ñu yóotu ngir mën see jot. Mu bëri nag ay buntu buntu bu ñu nee sacrifice, ñu bëri dañoo jàpp ni ci benn anam, am na ñu jàpp ni sacrifice lu baax la ci kàddu gi, am na ñu jàpp ni sacrifice wax bi tam sens contraire bi la, maanaam lu safaanu la, maanaam lu bon la. Loolu lañ ci mën a indil ci wàllu sacrifice. Ginnaaw si am ñoo xam tam bu ñuy yóotu faw ñu ne dañuy def sacrifice. Loolu lan mooy sa jàngat? Ndax lu dagan la wala?
Waaw, sacrifice boo ko déggee maanaam dafa bëri ay firin daal, mais sacrifice bu nit ñi xam dañu koy def moo nekk sacrifice ba nga xam ne lu ci ëpp ci wàllu deret lay nekk, wala lu ci ëpp ci wàllu joxe sa bopp lay nekk, wala nga joxe sa njaboot, wala nga joxe sa cër ci lenn, bëgg lenn. Dafa am nag la nga xamante ne ni boo defee sacrifice lu ci gën a bëri. Am na kenn ku fi mus a ñëw ne ma dafa mus a, mu ngi jóge woon Gabon, ne ma dafa mus a am benn woote, maanaam ndaje ba nga xam ne dañ koo ndaje woon benn waay ba nga xam ne du jullit, mais dafa ñëw nit ñu bëri seetaan si, mu ne leen képp ko am sa doom mu feebar wala mu nangam indil ma, su ko indee rek mu laal ko mu wër. Léegi nag loolu ci biir bopp boobu boo fekk nee na boobu am na gis na ay jullit ña nga xamante ne sax waa ji ëlbati na seen xel bañ génn ci diine ji, parce que waa ji dafa gis que ku ñëw rek mu laal la nga wër, ku ñëw rek mu def la nangam nga wër. Neem nag ñu xam ne carrément kon kii li muy def nii maanaam newul nit ku ndaw. Te yonent Yàlla dafa wax ne inna Jibril mu wakkalu bi hawaaiji bani aadam, mu ne fa daa fa isan fa daa Abdul kaafir daa Abdul mumin qaala Allahu taala ya Jibril axbis xaajatahu fa inni uhibbu an asmaa duaahu. Mu ne yonent Yàlla ne Jibril moo nekk ka nga xam ne moom la ñuy wàkkil, maanaam moom la ñuy jox aajo bani doomu aadama yi. Mu ne loolu ba mu amee nag, mu ne jullit bi da kaa dégg, mu ne kuy ñaan ci ñaan bu sell da kaa dégg ñaan Yàlla, Yàlla ne yow Jibril bul teel a, maanaam aajo bi bu mu ko teel a jot, parce que kii sama waay la, dama bëgg baatam dafa ma neex, dama bëgg di ko dégg chaque jour. Mooy waral léeg-léeg nga gis nit ñaan lu ñaan bi muy ñaan Yàlla dina ko nangu, mais dafay bëgg mu des mu def benn distance bu ndaw pour waa ji heure bu xëyee di ñaan Yàlla, Yàlla dégg voix am, di dégg kàddoom mu koy neex. Mu ne nag fa daa Abdul kaafir fa xaala Allahu taala Jibril axdi xaajatu fa inni laa uhibbu an asmaa duwaahu. Mu ne nag ki gëmul Yàlla ki ñaan ba mu ñaanee nag Yàlla ne Jibril gaawal kii, gaaw leen jox soxlaam, parce que man bugguma di ko dégg. Donc loolu nag bu la ko Yàlla defalee dafay nekk la nga xamante ne Yàlla daf la koy defal ngir jéyee la ko. Donc nag moo tax la nga xamante ne ni lu ci ëpp su fekkee wàllu sacrifice ci wàllu deret li ci ëpp, maanaam même boo xoolee woykat yi muy musicien yi ak ku mënti nekk, pour que Yàlla dimbalee la nga mën a nekk ci li nga nekk def. Xam nga nit ngay yëngu ci dara def ko mu neex ñëpp, wala nga mën a génnee benn woy ñëpp mun koo déglu di la béggee di la kontaan fu nekk ci àdduna bi, loolu yombut. Parce que da ngay gis nit nekk ci sax benn moment bu ndaw ba nga xam ne dafay jékki-jékki rek feeñ fës, jékki-jékki rek nëbbu. Parce que lépp dama koy faral di wax, li di wër lu wëy amul kenn ku la ne mën naa ci nekk di ci avancer suba ngoon guddeeg bëccëg, soit lobby nekk sa ginnaaw, mooy soit nga nekk franc-maçon nekk sa ginnaaw, wala soit nga nekk ka nga xamante ni ay góor jigéen nekk sa ginnaaw, nga mën di avancer chaque jour. Lii bu ko amul da ngay xel di mën di sacrifice yii nag ngay mën di def chaque jour sa baat ñuy dégg sa tur fu ne, ku la gis tàggoo ak sa gom. Mais am na ci lenn ci woykat te boo doon xool motu sa ñett ña nga xamante ne comme ni Yàlla jëlee woon bayre ak wërsëg def ko ci yonent Yàlla Yusuf, ba xam ne ku ko gis ku nekk bëgg a rey sa bopp ngir taaram ba nga xam ne moom la amoon. Parce que boo xoolee comme ni ñuy faral di wax, ba nga xam ne dañ koy faral di wax ne Yusufa, boo gisee Yusufa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàqoon fuuf, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam taaram bi dafa àndoog la nga xamante ne nii maanaam dafa àndoog nag xayba. Boo ko gisee au lieu nga tal taar gi, mais dafa am da ngay xam ne kii taar la bu ànd ak kilifa ba nga xamante ne nii boo gisee kilifa ki ak cofeel gi mooy faral nëbbu taar bi. Am na ci yenn woykat ya nga xamante ne loolu Yàlla moo koy def ci ñoom, jékki-jékki def ci ñoom la nga xamante ne boo gis mais motul ñett. Damay faral di ko def lu ci gën, damay faral di dal ma toog ci salle bi. Mos naa toog benn jour lu ci ëpp may seetaan télé ba ci kanam gis benn jigéen, def naa télé TFM, ma gis benn jigéen muy présenté journal, mais premier toog gi mu njëkk a toog ak geste bi mu njëkk a def, ma ne leen kii dafa am rab. Te buñ paree buñ coupé mun naa laa wax ban jigéen la, ma ne leen kii dafa am rab te rabam bi fu mu bougé fu mu nekk dafay ànd ak moom, comprendre nga.
Mais yow nga xool ko nii rek automatiquement ne dafa am rab, ci yan tegtal moo la ko jox?
Premier geste am ni mu def gët, ni mu def bëtam ak ni mu yëkkatee bakkanam, ci immédiatement laa ne ni kii dafa am rab. Mu nekk la nga xam ne lu leerul la ci biir loolu. Da ngay seet sax ko boo xoolee da ngay xool léeg-léeg mun naa génn sax tey mun nga xool kanamam, bu fekkee am nga seetlu dëgg nga xool kanamam mu nekk kanam ba nga xam ne kanam bu normal, mais léeg-léeg nga xool kanamam mu mel ni kanam gu néewi. Boo bàyyee xel télé bi day koy xool lu ci gën a bëri, dafa nekk la nga xamante ne nii mu ngi ci moom, parce que dafa nekk am na mbir yu bëri nga xam ne da ngay toog rek Yàlla won la ko.
Mais loolu léegi lu ci solution, ndax kooku tamit xëy na amaana est-ce que loolu waxtaan nga ci pour ñu mën a jot ci moom tamit? Loolu tamit xëy na yaa ngi gisant, yaa ngi toog sa biir kër di gis loo xamante ni tamit yéen a fi toogal askan wi, yéen a fi toogal réew mi ngir mën leen a jàppale.
Waaw, xam nga man nag dama nekk nit ka nga xamante ne nii du ma wax kenn kaay ma dimbale la, te ku mënti nekk ak koo mënti doon boo ñëwee ba ma dimbale ak yow aw ma doo mosoo de comme ku nekk dana fi ñëw, dinaa gis ku ne.
Mais amul kenn ku fi mës a toog may la diw dafiy ñëw wala diw dafiy nangam wala diw dafiy nangam, parce que du ma liggéeyee noonu. Boo faralee di gis léeg-léeg may faral di wàllu recevoir wàllu guddi, xaaju guddi, parce que loolu moo koy waral. Am na ñaa xam ne daañu bëgg nga jëflante ñoom te kenn du ko xam, mais daf ci am ñaa nga xamante ne ni maanaam da nga leen di gis ci kaw, maanaam nga leen di gis ci lu feeñ, mu fekk yu bëree mbir yu bëree ñu ci biir ya nga xam ne man ku ma su ma xoolee damay xam carrément que lii mu ngi ci moom ak lii. Damay joxe benn misaal rek ci wàllu football boobu fekk maa ngi nekk école di jàng, lu amul seede amul njëriñ. Am na sama xarit ya nga xam ne mun naa tudd seen tur, bu fekk ñu ngi football wàllu match benn final ba nga xam ne daan nañ ko def suñu wàllu interclasse yi, benn final ba nga xam ne amoon nañ ko ñun. Ñuy football suñu wàll suñu classe di football ak benn classe bu ñuy wax Salis Sanawi.
Sëñ bi nga baal ma, kon yow moom da ngaa xam tàggat yaram, xam nga ci dara kon.
Waaw, parce que man damaa jàng école, boo jàng école da nga xam tàggat yaram, da nga xam riyaada, da nga xam yooyu yëpp da nga xam. Léegi ci biir loolu match boobu am benn liggéey ba nga xam ne ci laa njëkk a liggéey ci wàllu football. Benn liggéey ba nga xam ne tegtal bu ñuy jël di ko liggéey ci wàllu till nga koy def, yaxu till da nga koy jël def ko séparé ñetti yoon. Soo defee séparé ñetti yoon da nga koy laxas ci buum bu xonq, ci sër bu xonq nga koy tax. Benn bi ki nekk ci kaw moo koy takk, benn bi nekk ci digg bi, benn bi ki nekk ci suuf mooy ki nekk ci camp yi. Mais ma jël ko ngeen benn waay bu ñuy wax Alaaj Jóob, damay tudd turam parce que mu ngi dund, mu nga xool lii ngir firnde rek laa bëgg. Ma jox ko affaire bi, ma liggéey ko suñu wàllu classe, ma liggéey ko, may leen jaru ngeen, parce que boobu interclasse dañ doon jaral lu ne, may leen bii dinañ gagné te man maay tax ngeen gagné. Ma yëkkati boobu ma jox ko muy ñett, ma ne ko yaay xool nag yeneen ñaar yoo jox. Keroog am na benn classe bu ñu dóor, mun naa ci cité ñenn, mun nañu am nañu kii tuur, maanaam lu amul seede baaxul. Am na ku ñuy wax Mouhamadou Lamine, nekk kilifa, mu ngi nekk Kaolack, Mouhamadou Lamine, ñu koy lu ci gën a bëri ñu koy wax Alaaji Jàllo, am na ci seede ci loolu parce que mu ngi toog di seetaan, jàngalekat la, borom xam-xam la, parce que li may wax du ma ko sos. Keroog jour boobu match ba ñu leen dóoree, ñu ngi leen dóor 5-0. Ki takk, parce que li tax keroog li tax mu bàyyi ci xel bu mujj gi moom moo koy laaj, parce que ki ñu takkoon may Alaaji bi ma jëloon affaire bi jox ko, moom mi féetee woon ci kaw dafa njëkk a dugal ñaar génn, wallaahi al azim, dugal ñaar génn, ba mu génnee ñaar remplacé am benn ku ñuy wax aadi, ñooñu ñëpp mun nañ tudd seen tur kër kenn kenn, mu jox ko mu takk ko. Ba mu ko joxee takk moom ñaar yi mu dugaloon di yëmm daa mu dugal ñett. Léegi nag ci biir loolu ma essayé ko, ma jox ko moom ci boppam, mu ñëw laaj ma kayfiya boobu, ma yëkkati kayfiya boobu jox ko. Mais kayfiya boobu ci jëm boppam ni nga xamante ne noonu lañ ko amee, dafa nekk la nga xam ne lu ci gën a bëri la nga xam ne lu feeñ, luy feeñu la ak wàllu tegtal ya nga xam ne dañ ko ciy liggéey. Kon mu nekk la nga xam ne nii su fekkee da ngay comme toog nii nit ñi nga gis ci moom lu dara, man dafa nekk la nga xam ne ñun buñ koy liggéey, parce que damay wax faral toujours di wax ne ndamawuma ko, man ba may lekk ci wàllu xaalu asraar bu fekk maa ngi jàng. Sama xarit yu ci gën a bëri mën naa leen nuyu dégg ko, dañuy am ñu ci gën a bëri dañuy wax que ne man damaa am siru xaalis wala damaa am nangam, parce que jamono boobu bu ñu daan ñëw élèves yi nañ daan ndékkee du ma daan ndékkee noonu, lañ daan sol du ma daan sol loolu, parce que lu ma daan sol bu ñu doon sol lu ma daan sol mën na koo triple ñett, bu ñu doon ndékki benn mun naa triple lu may fay mun naa triple ñett. Ñu naan ma te sama papa amul, sama yaay amul, mais problème bi mooy wàllu njigéen, wàllu asraar dama ci teel a tedd, te boobu fekk maa ngi ci biir xale yi di jàng. Loolu nag moo ma topp tey ba fu mu tépp la nga xam ne am naa ko, newul la nga xam ne lu may làmbatu la, mais lu ma xam la, waaw.
Ah, yaakaar naa ne mbokk yi dégg ngeen ko, muy Thierno Amadou Sow. Dégg ngeen tamit ci wàllu man daal fi may daaneel comme waxtu bi waa régie ñu ngi may xamal ni waxtu bi jot na. Fi may daalee kon donc bu ñuy wax ci côté sacrifice, dafa am moment boo xam ni am na fu mu baaxee wala am na fu nga xamante ni baaxu fa. Yow lan ngay tëggee ci kàddu googu?
Non, problème mu sacrifice, maanaam sacrifice ak général su fekkee ci wàllu diine baaxul, mais dafa am sacrifice bu gën a xam nga sacrifice nu tubaab moo ko wax rek, boo fekkoon ne yow mën nga koo firi ci olof, benn baat la bu ñu wax rek, mooy nga sacrifier ngir def dara. Léegi sacrifice bi ngay sacrifice mu soit muy sa deret wala muy sa cër wala muy sa doom, léegi mën ngaa sacrifier wu ci sa alal ñu defal la ko ci li nga xamante ne ci alxuraan bu sell la, ci turu yàlla bu sell la. Te alxuraan ak turu yàlla moo ëpp doole lépp loo gis, moo xam wàllu bu liggéey bu tilim, moo xam da ngay joxe sa doom, da ngay joxe sa baaraam. Même am na benn jaaro ba nga xam ne ñu ngi koy liggéey léeg-léeg, ma jox la ko, jaaro bi nii lay mel, mais boo dee ci bàyyi sa xel, bépp boo gis jaaro bu mel ni mu am benn kii weñ lay nekk bu tegee nii ci kaw, mais dafay am benn job ci kaw. Jaaro boobu koo gis mu takk ko xamal ne sacrifice la. Kii boobu ci kaw sa deret ngay joxe, topp boobu ci kaw sa deret ngay joxe, moom la ñuy liggéeyee jaaro bi. Pour ma wan la ne carrément xam nga sacrifice jaaro am na, mais sacrifice xaatim am na, jaaro bi nga xam ne koy liggéey, jaaro bi nga xam ne wàllu sunguf la. Kon moo lay wan ne sacrifice boo déggee ci wàllu deret, ci wàllu doom, ci wàllu nangam, am na sacrifice bu ko gën a fort, mooy nga génnee sa alal joxe ko ñu defal la ci li nga xam ne wàllu turu yàlla la, wala ci li nga xamante ne wàllu asraar la, wala wàllu sunguf. Loolu moo nekk la nga xam ne moo ci ëpp doole ci loolu.
Thierno Amadou, mu mel ni kon yow da ngay joxe ay jeu marque. Su ñuy wax jeu marque mooy ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi jëflante ci wàllu tàggat yaram. Kon jeu marque mooy ñi nga xam dañuy dugal ay attaquants yoo xam ne ñoo ngi ci biir terrain bi, waaye dugal pour ñu dugal ay jafe-jafe la. Kon lii nga yor lu wér loolu, kon ba léegi ci ay jamono bu ñu ko jël see yow boo leen ko joxee tamit dañ leen dégg.
Lu ndaw rek, maanaam dama la koy wax pour nga xam ko. Képp ka nga xam ne yaa ngi fubal, nga nekk ci terrain bi téye bal, nga jàkkaarloo ginnaaw bal bi, xam nga ñetti xaaj lay nekk, benn xaaj bi ak ci digg bi ak ci kaw. Boo paasee ci kaw, wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa, ñëpp ko xam. Bal boo ko dóoree amul lenn lu mën a tere li nga xamante ne ni moom nga bëgg nga am ko.
Boo koy dóor, wamaa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha rama. Am na waa ja nga xam ne am na ci lu leer, jamono bi ñuy fubal, jamono bi ñuy nekk école, daan na ko dugalee wamaa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha rama. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci suuf si, teg ko ci loxo Aboubacar mu sàbbal, def ko ci loxo nangam, teg nangam, mu sànni suuf soosu, mu mëbbal kii bi. Boobu wamaa ramayta iz ramayta, te Yàlla waxoon ko wamaa ramayta, sànni woo ba nga sànni, mais Yàllaa sànni. Boobu boo ko téyee bal ak ku mu mënti nekk, ñi yëngu ci wàllu football, man na yënguma ci wàllu football, mais boo koy utiliser ci wàllu kii moom ndam moom ak bii ak yooyu, te loolu moo ci nekk li nga xam ne li ci gën a tuuti la.
Thierno Amadou Sow, lay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com.
Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax, comme niñ koy waxee, rafet njort bi ngeen am ci jaamu Yàlla yi, te mu nekk jikko ya nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nekk na ci jikko yu kawe ngeen nekk ci. Ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla tawfiix. Ni nit ñi di wane ay caaxaan, di wane ay caaxaankat ak ay fecckat ak ay yéen ngeen di dugg noonu di ko wane ay nit Yàlla, di leen loqati, leen laaj ci wàllu xam-xam. Lu nekk nag da ngeen ko ci dégg. Yàllaa tëralee noonu àdduna bi. Képp ka nga xam ne yaa ngi dox ci mbir Yàlla, lu nekk da nga ko dégg, da ngay nangam, da ngay dóor, da ngay def nangam, waaye nag lépp loo nekk rek tax ci. Yonent bi, woykat arab dañuy wax: iza atatka mazammatin min naaxisin fa hiya sahaadatun laka bi annaka kaamilun. Maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Amadou Sow. Mbokk yi, di ko santaat bu baax beneen yoon, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxa daare ni ci barke yonente ak salaam, mu yàgg lool di jëflante gaskan yu yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, tabarkàlla, di jëmu ju baax jile moom la ñu fekk si woon fii ci diwaanu HLM Grand Médine. Di leen fàttali rek numéro téléphone am yi rek, yéen ñi ko yittewoo, moo ngi noonu rek affiché ci écran bi. Boo leen ko ci woowee rek, daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Di nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi, caméra bi, di ci àndaat tamit itam jigéen su mën góor, soxna Mame Diarra Gueye, ci wàllu réalisation bi ak montage bi Sëriñ Babacar Ndiaye Sola, di ko beral can ki ngërëm. Ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.